Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Sénégal, mbokk àddina, maa ngi leen di nuyu. Seen mbokk Fallou Diagne, bokk ci collectif Ñoo Lank, moo ñëwoon pour am ak yéen benn waxtaan. Waxtaan wi nag, li ko waral mooy li fi xewoon ci jamono yi weesu, muy le 4 décembre 2020. Ñoo Lank àndoon ak Association des pêcheurs artisanaux du Sénégal waroon def benn manifestation boo xam ni li ñu yoon santoon yépp def nañ ko, mooy waxtaan nañ, bind nañ suñu déclaration, yóbbu nañ ko ci préfet. Biñ ko defee, ñoom it woo nañ ñu def enquête, ñu toog di leen déglu balaa veille, comme rek niñ ko tàmmee di def, comme niñ naan loolu mooy seen mënin ñoom. Ñu dem ba veille bi, ñu woo kenn ci ñi nga xam ni ñoo bokkoon ci dépositaires yi, ne leen marche bi dootul mën a am. Le préfet en personne woo kenn ci ñun ne ko marche bi dootul mën a am. Mu ne ko raison yi lan la? Mu ne ko Covid bi moo tax, parce que temps yi tendance bi dafa commencé di yokk. Bon, bi ñu amee information boobu, ñu xam ne l'administration c'est écrit, ñu saisir ko. Après mu ne dafa jàppoon nekk ci ay déguerpissement et tout, dinañu defal notification bi. Bi mu ñu ko defalee, ñu apprécier, xool. Ñun au niveau de Ñoo Lank xam nañ ni ay tappale la, parce que yàgg nañoo ak ñoom, mais les pêcheurs du ñu xam loolu malheureusement, parce que ñoom amuñu habitude di jëflante ku mel ni l'administration, ku mel ni préfet bi daal, maanaam ci nga xam ni moom moo habilité pour autoriser wala mu tere. Mais loi bi daa am lu mu ko wax, dafa ni ko booy autoriser, booy tere benn manifestation boo xam ni ay sénégalais ñoo ko bëgg te seen droit constitutionnel may leen ko, ñaari motif yi nga koy tere mooy manque d'effectif ou bien trouble à l'ordre public. Te loolu da nga il faut nga justifier ko ba mu leer. Donc ñun xam nañ ni dañ doon taafantaloo Covid bi. Li koy firndeel mooy biñ demee ba ci biir, gis nañ ni am na beneen manifestation boo xam autorisé na ko woon. Kon donc paradoxe bi mu ngi noonu, c'est-à-dire ñoom dañuy politique. Biñ demee nag ba le vendredi, parce que loolu préfet def, xam na li tax mu def ko, mooy li ma wax, pêcheurs yi ñoom tàmmuñu ko déjà. Biñ jotee information bi rek, waa Saint-Louis yi nga xam préparé woon nañ bay defar seeni reer.
D'ailleurs démb Macky Sall boole ko ci def na anniversaire am.
D'accord, dinaa ci ñëw, mais bi mu defee déclaration boobu ba woo sunu camarade boobu wax ko ko, moom it mu joxe information yi ci panel yi. Li ci am mooy ñi waroon jóge Saint-Louis ñëw dañu yebbi, parce que ñoom xamuñu manifestation boo xam ni autorisé wuñ ko, te xamuñu ni sax seen droit lañ nekk, xamuñu ko. Loolu dañ leen koy nangul. Ñooñu ñëpp ñu daal di désister. Waa Petite Côte bi tam désister, ñu mel ni waa Joal ak yooyu, parce que man personnellement am na ñu ma woo wax ma ne ma dootuñu mën a ñëw comme préfet bi interdire na marché bi à la place de la nation. Mais li ñuy def mooy ñoom dinañ ko def si bërëb yi ñu dëkk, gox yi ñu dëkk. Ñu nangul leen ko aussi, parce que moom mooy seen décision finale bi nga xam joxe nañ ko ba pare, maintenir seen manifestation bi ñu waxoon, seen grève bi ñu waxoon de 3 jours, commencé woon ko vendredi, mu waroon jeex dimanche, nga xam quai de pêche yëpp kenn du fonctionner. Voilà, bi loolu amee, comme ñun saa yu ñuy def manifestation, le jour même dañuy daje tôt le matin, toog waxtaan, xool, régler affaire yi, réajuster pour bañ affaire yi am débordement ak yooyu, ñi nga xam ñoo yor sécurité et tout. Bon, comme interdire nañ ko, il fallait que ñu toog ñun Ñoo Lank, ñu waxtaan, xool ban stratégie la ñuy adopté. Bi ñu toogee ñun ñëpp à l'unanimité, gars yi gis ni comme interdit na ko à cause de la Covid te bëgguñu ku ñu jaxasee ak askan wi, garaawul, nañ bàyyi mu sedd, mais nañ def leneen à sa place, nañ bind suñu benn lettre encore de
De déclaration.
Déclaration pour yóbbu ko ci préfet bi, wax ko ni comme tere nga ñu ñu marche place de l'Obélisque, dajaloo bi ngeen di bañ à cause de la Covid, léegi li ñuy def mooy dootuñu defati marche, dañuy def sitting au siège de l'Union européenne. Li ñuy def mooy def sitting en respectant tous les mesures barrières. Ñu bind suñu lettre, war ko yóbbu préfecture. Yàlla def ñun ñi toogoon foofu di réunion, ñu jóg jël, ñi jël ñenn ñi jël taxi, man ma taal sama moto, ñu dem, maa leen jiitu préfecture. Bi may ñëw net ba ci BDK bi net laa daje cortège président Macky Sall di génn di dem ci obsèque Pape Bouba Diop bi, muy un lion, un patriote koo xam ni libéré nañu suñu diggante ak France. Ngeen teg seen baaraam ci loolu, parce que lu am solo la, ndax président Macky Sall bi muy génn, Pape Bouba Diop la doon teeru, te Pape Bouba Diop nee naa leen moo ñu libéré suñu diggante ak France le 31 mai 2002. Bon.
Loolu duma ci taxaw, yéen ñëpp comprendre ngeen li ñu bëgg a wax. Li lay wan ni ba léegi tubaab yi ñooñu noot ba mënuñoo siggi. Macky Sall ñëw doon benn préfet boo xam ni tubaab yi lay déglu, ñoo koy sant muy def. Bu Macron génnee ne weex na mu ne tàll, bu ne ñuul na mu ne kukk, bu ne ko signeel mu ne ko léegi léegi. Kooku noonu moo jël ci biir Covid bi signé dàbbaliwaat accord de pêche yi nga xam ni da doon expiré, mu renouveler ko. Accord de pêche yooyu lan la jural Sénégal? Mooy li Ablaye Wade doon bañ, muy les APE. Bi ñu waree signé les APE, Ablaye Wade daf ko xool xam ni lii du ñu jëriñ, daf ñuy lor, mu ne du ko signé. Macky Sall bi mu ñëwee da koo signé. Loolu nag moo indi accord de pêche yi tey ba dem ba pêcheurs yi nga xam dañ daan mbaal mbaalu tefes di jàpp ay jën, mënatuñ ko am. Buñ demee ci biir, ñun toog nañ ñun ñoo lànk, parce que bi affaire yi amee, ma def benn rappel rek, ñun dañoo jóg seeti waa les pêcheurs à Yaraax. Biñ ñëwee, niñ toogee di waxtaan, mu am seeni doom yu demoon nappi tolloon côté Sococim. Ñu toog avant waxtaan wi di jeex ñu agsi, mais bi ñuy ñëw malheureusement indiwuñ dara. Ñoom ñëpp di jàmbat ne léegi dañuy dem ci géej gi du ñu am dara, ndax bateau 46 navires de combien de tonnes nga signé ko avec l'Union européenne, ay bateau espagnol ak yu kenn xamul, ñu ñëw ci géej gi. Te paraît-il que tam aussi ñaari xeet yi nga xam ni moom la ñuy nag, muy merlu bi ak thon bi, paraît-il que bateau yi tey, comme caméra biñ ma dékk nii nga xam ni am na projecteur, bateau yi dañuy taal projecteur ci biir ndox mi. Projecteur boobu day attirer jën yi, bu ko attirer da koy téye foofu. Ñoom ñooy napp jën yi bu leen neexee at ba at dellu si, suñu pêcheurs yi duñ ci jot. Bu kooku demee ba feesal, paraît-il que ci information yi ñu suñu mbokk pêcheurs yi jox, day beneen bateau day ñëw ba jege ko, daal di taxaw taal ay faaram, kee fay faaram. Bu ko defee moom tam mu daal di maîtriser jën yooyu, bateau bee génn dem. Bu bàyyee kon donc ñun suñu géej gi dañ ko jaay, jaay moo xam ni sénégalais yi duñ ci jëriñ. Moo tax duñu bett ñuy dégg ay phénomène immigration clandestine. Xale yi góor yi, sunu jeunesse bi yëpp ñu ngi dee ci géej gi. Benn li ci gën a doy waar mooy dañu yor président boo xam ni sénégalais yi, coonoy sénégalais yi ak naqaru sénégalais yi yitteelu ko. Te dinaa expliquer loolu. Mooy moom ci boppam respecté na soxnaam, respecté na ay doomam, bëgg na leen, bëgg na ay njabootam, mooy famille biologie bi nga xam ñoo ko jege, ak famille bi nga xam peut-être famille politique la bi nga xam ni déggal nañ ko, bu nee tëche ñu ne yaram kàllaa. Ñooñu jox na leen cër te fonk na leen. Li ma ciy joxe comme exemple mooy fii gis nañ fi màggal Touba jot, mu am famille lëmm sénégalais boo xam ne dañ doon ñibbi def choc. Bi ñu defee choc, mu am ñu bari nit ñàkk seen bakkan, plus de neuf personnes. Président Macky Sall yëkkatiwul kàddu, waxu ci. Ci même semaine bi biñ koy jàmbat, benn cousine am faatu à Fatick, muy un sénégalais. Mais nan la def? Dafa jël suñuy oto yiñ ko xam ni dañ ko ko jox, jël suñu carburant ak benn fil cortège bu kenn xamul nu mu toll, dem ba Fatick jaale ji. Mu mel ni dafa am ñaari sénégalais yu bokkul. Loolu yéen ñëpp teg ngeen seen bët. Juste rek dañuy indi ay éclaircissement pour wan leen ñi ñu amal affaire. Léegi bu loolu lépp amee nag, ñu dem ba ñu interdire ñu suñu marche, ñu bind ne dañ koy yóbbu ci préfet bi. Ñu ñëw ba place de l'Indépendance, comme ni ma leen ko waxee, gis cortège bi di génn. Man ma bi cortège bi jàllee, dama j'étais sax surpris parce que xaw ma woon li xew. Après lañ ne ma cortège Macky Sall mooy dem ci levée du corps Pape Bouba Diop. Bon, mu ngi noonu. Bi loolu amee après, man ma continué dem préfecture, ñëw gaare. Bi ma gaaree di xaar gars yi ñëw, ni ma taxawee noonu rek, le sous-préfet agsi ak benn kaaru police taxaw ci buntu préfecture bi. Ñu mel ni ñu jaaxle. Ni ma leen gisee, ma gis ni ñii dafa mel ni dafa am lu ñuy seet. Sama xel ñaaw, ma ni ñii est-ce que du ñun ah li ñu ñëw di déposer kii bi, déclaration bi moo tax ñu ñëw fi. Ci kaw loolu ma daal di jël sama téléphone, woo ñi doon ñëw ci taxi bi, ne leen: gars yi, na ngeen yem place de l'Indépendance, Pape Ablaye Touré bi nga xam ne ak Ousmane Sarr ñoo war a ànd ak man ñu déposer lettre bi, ñoom ñu dox ñëw. Ñu joxe instruction yooyu pour rek bañ trouble à l'ordre public, pour bañ ñu jéem ñu taxer de rien du tout. Bi loolu amee, ndekete peut-être que ñoom, comme commissariat yi, caméra yi mu ngi surveiller place de l'Indépendance, ñu gis suñuy va et vient, ñu interpellé ñu. Un adjudant Diop moo ñëw ànd ak yeneen élément ay kii, ñu ñëw interpellé Pape Ablaye Touré, jaar ci turam ne ko: hey Pape Ablaye Touré. Mun leen waaw. Ñu ne ko arrêté ko, c'est la police. Mun leen lan moo koy firnde? Jox leen ma ana seen carte.
Faale wuñ ko, ñu brutaliser. Xam nga loolu tam dañ ci war a taxaw, mooy la police sañ-sañ bu ñu mën a am, ñun ñoo leen ëpp sañ-sañ, parce que être humain bi dañu, la dignité humaine est sacrée, te nit ki boo koy interpeller, da nga ko war a interpeller dignement, li loi bi wax nga jaar ci. Mais ñun chaque jour dañuy bafouer suñuy droit. Ñu taxaw fa di expliquer. Heureusement yenn génie yi nekkoon foofu comprendre nañ, parce que bi ñu commencé wax ak ñoom, xam nañ ne ay nit ay wax ak ñoom, ñu xaw a apaiser tuuti. Ci noonu ci la commandant wu Plateau bi ñëw embarqué ñu. Ñun tam ñu nangu yéeg ci oto bi dem. Biñ ñëwee ba Plateau, li ci xew commencé ci xew. Li ci xew nag laa leen di wax mooy biñ ñëwee ba foofu, même excès de zèle bi lañ continuer. Dañoo ñëw rek ñu commencé, ñu toog, ñu ne ñu wàcc leen chaise yi, toog ci suuf. Man leen mais pourquoi? Ñun ay nit lañ, ci chaise yi la ñuy toog, lu tax ñuy toog ci suuf? Du ñu ay malfaiteur. Le chef de poste mer, mel ni moom moo ñu moom, moo moom nit ñi, dafa am benn pouvoir boo xam ni lu ko neex lay egg la koy tegee ci kaw sénégalais yi, ñu ko ciy seetaan. Ñu ne ñun en tant que des lanceurs d'alerte, en tant que des révolutionnaires, ah, comme ni ñu koy waxee, activistes, duñ nangu loolu, parce que ñoo ko war a xeex aussi. Boo ñëwee ci benn entité, muy police, muy fu mu mën a doon, nga dugg fa, gendarmerie, boo fa fekkee injustice, bu fekkee yow xeexkat nga, da nga war a taxaw nga bañ. Ñu ne leen nag duñu wàcc chaise bi. Mu ñëw bi fu chaise bi, mu bifee chaise bi, ma ne leen man da ngeen ma jàpp, sama moto mu ngi ma gaare buntu préfecture, dem leen jëli ko. Ñu mu ne ma duñ ko jëli. Ma ne ko mais pour quelle raison du ngeen ko jëli? Mu ne ma jëli wuñ ko, yuuxu ma. Ma ne ko mais xanaa nekku leen fi pour la protection des personnes et des biens? Ci kaw loolu am ku conscient ku taxaw ci wetam, daan ne ma fan la moto bi nekk? Ma ne ko mu ngi buntu préfecture. Mu ne ma ana caabi bi? Ma jox ko. Commissaire bi nañu léegi sax dem leen ci ginnaaw. Ñu dem ci ginnaaw commissariat Plateau, ku ko xam ci biir, boo duggee rek ci ginnaaw am na benn ruq. Biñ ñëwee ci ruq bi foofu toog, commissaire biñ ñëwee fekk nañ ay nit ñu toog foofu, ñu inculpé, ñu toog foofu quoi, xam naa pour xool seen sort nan la ñuy def ak ñoom. Ñooñ ñu ngi toog, ñu ñëw, mu yëkkati leen ñoom ñëpp, génnee leen foofu. Bi mu leen génnee, ñun ñu toog ci banc yi ñooñu toogoon rek, mu xëcc ci banc bi rek bif ko, nañu wàcc leen sama banc. Ma ni mais qu'est-ce qui se passe dans ce pays? Lu xew? Ah, wala policiers yi ñoom dañu yaakaar ni ñoom ñoo moom nit ñi wala dara? Ah, un commissaire warul sax comporté woo noonu. Biñ commencé échange rek, mu yooxu ma ne ma jàngoo, xamoo dara, xamoo say droit parce que demoo université. Ma ne ko finalité bi du dem université. Cheikh Ahmadou Bamba jàngul li nga jàng, li mu jàng du français, te tey bokk na ci référence yi gën a mag ci réew. Yéen jàngkat tubaab yi, est-ce que du yéen a yàq réew mi? Ne ko il faut nga respecter suñuy droit, parce que ñun tam dañu am droit. Gis nga criminel bi sax dafa am droit. Rek mu commencé daal ne ma ah, kërëb kërëb commencé man ngay. Ma ne ko waxuma la dara lu dul li ma la war a wax. Mu ne ma bon, dinaa la sànq. Ma ne ko mënoo ci man dara, bu fekkee yaay sànke dina leer, parce que fii Yàllaa fi nekk, xanaa Yàlla nangu ko. Bi loolu amee, mu jël loolu traduire ko par dama ko saaga, commencé di véhiculer loolu. Gis ngeen procès verbal bi, lan lañ ci def mooy yéen a ngi dégg ñu naan outrage à agent, outrage à agent lañ ma toppee. Yaa ngi dégg, mu doon ay mbir yoo xam dañ ci war a taxaw seetlu. Mooy Sénégal, policier da lay tooñ, sosal la. Sénégal, policier dañ koy yebal ci benn mission, mu dem fa jàpp drogue, négocier ki moom drogue bi, encaissé li muy encaissé, bàyyi mu dem. Pendant ce temps, les honnêtes citoyens yi nga xam ñooy casse pour policier bi am bien-être, yaa ngi dégg, sénégalais bi di dund tranquillement, paisiblement, comme ni ñu koy waxee, parce que gouverner, c'est conduire les peuples au bonheur. Bonheur boobu nga xam dañ ñu ko xañ, xañ ñu suñuy droit, ñi taxaw di ko xeex, ñu jàppee leen comme ay moins que rien. Chaque instant ñu leen di brutaliser, di dal seen kaw. Loolu dafa war a dakk, te force de l'ordre yéen a ci war a jiitu, parce que li ñuy xeex da ngeen ci bokk. Xam nga ñu dem procès bi, li ci xew-xew nga ci dégg ngeen rumeur yi ñu naan ay procureur bi dafa waxoon nañ ma tëj 2 mois, Fallou Diagne dafa def outrage, patati patata. Ci kaw loolu nag may gërëm bu baax a baax maître Khoureychi Ba ak collaborateur am. Maa ngi jéggalu ci tur bi, mais ñu baal ma ko rek. Xam nga am na beneen maître bu mu fa nekkaloon, ñoom ñaar wax dëgg Yàlla plaidel nañ ñu, mais maître Khoureychi Ba, vraiment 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 chapeau, parce que sa plaidoirie bi nga def ci devant la barre tax na tey man xëy na ma am sama liberté, parce que ni ñu ko xamee muñ ko expliquer noonu, man xëy na Yàlla mayuma boobu éloquence, mayuma boobu xam-xam ci wàllu justice, ci wàllu droit ba ma mun ko wax. Mais ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa taxawaay, vraiment rafet na, te dina ñaanal Yàlla suñu borom may la gudd fan ak wér, parce que ni nga ko waxee rek mooy dëgg. Bandi bi, un malfaiteur sax dafa am droit, Kon les honnêtes citoyens dañ leen war a traiter normal. Beneen bi ci topp mooy collé motif bi ñuy collé motif sénégalais yi di leen yóbbu kaso dafa war a doy, parce que biñ ñu defeeree tey ñu dem ba fu mel ni Cap Manuel, c'était triste. Sénégalais yi, liy xew ci kaso yi war nañ ko xam, liy xew ci kaso yi metti na, doy na waar, parce que dañ ne te paradoxe bi ci am sax ndeysaan mooy dañ nañu woon sunu manifestation bi ñu interdire, c'était pour des raisons de sécurité quoi, sanitaire. Mais bi ñu demee kaso, amul raxasuwuñu, amul gel, amul dara, masque yi ñu soloon sax dañ ko nangu sànni ko. Kon loolu lan lay tekki? Kon ñun ñi am 2 jours ci kaso bi tey mën nañ fa jëlee sax virus bi propagé ko ci Sénégal bi yëpp, mën na nekk, parce que man fu ne laay dugg, keneen ak keneen noonu. Ah kon Sénégal c'est un pays de paradoxe, maanaam dëkk la boo xam ne nit ñi li ñuy wax nit ñi ak li ñuy dund ça fait deux. Sérieux wuñ ci dara, surtout nos autorités. Dañuy maanaam s'il s'agit de ngistal ñu ne ñoo fi man, waaye lu nëbbu duñ ci wax. Ndax tey bu ngeen xoolee kaso yi, nit ñi ñu ngi fay sonn. Ñun fi ñu duggoon y avait plus de 200 personnes. Biñ ñëwee, maa ngi profité di sant bu baax le chef de chambre aussi, parce que biñ ñëwee li mu def mooy ak équipe am dafa taxaw carrément nañ taxaw daan ne biir chambre bi ñi fa nekkoon yëpp ne leen gars yi kat dañoo am ay gan, te gan yi ñu am tam dafa am ñoo xam ay mag lañ. Dama doon ñaan ñu bàyyi gan yi tëdd, xale yi toog. Imagine nekk ay détenus ñoo xam ne ñii def nañu 6 mois, ñii def ay at, ñii tëdd bu baax sax duñ ko mën a def. Li gën a garaawati mooy ay xale ñoo fa bari, xale yoo xam ne actuellement li ñu waroon def mooy jàng. État du Sénégal, ma leen di wax ne leen kaso yi mais centre de correction la quoi, pour nit ki bu fa duggee bu génnee mën a redressé wu ba mën a jëriñ société bi. Mais fii li ma gis mooy kaso yi boo ci duggee boo génnee bu fekkee amoo tuuti xel rek bandit salte ngay doon, parce que condition yi fa nekk lool la, dañuy yàq xelu nit ki, yàq xolu nit ki. Mais pourquoi pas état du Sénégal du tabax ci biir kaso yi ay classe yoo xam ni bu ñu fa dugalee nit, surtout les jeunes là, les xale yu ndaw yi, dinañ fa mën a nekk di continuer seen étude jàng, ñu mën leen a former foofu, redresser leen. Du ma wax sax ay bayloo leen ay nangam, parce que ñoom parewuñ seen politique yi ñor politique bu mooy PSE bi ñuy wax, plan wu saboté, plan wu delloo ginnaaw Sénégal la, ñun ñëpp xam nañ ko, xam nga. Mais moo tax du ma dugg ci wàllu nañ leen yóbbu ñu bay bu ñu paree am ci dara, te loolu moo waroon mën a am, parce que Sénégal pays sous-développé la, waroon nañ mën a def bu ñu amee ay détenus ñu yóbbu leen ñu mën a ñàkk sax mën a am dara, mais duñ ko def parce que sénégalais yi ñoruñu leen. Dinaa leen ci nettali benn anecdote bu ndaw, parce que waa kër Cheikh Modou Kara yi bi ñu ñëwee seen jëwriñ bi dañuy waxtaan, mu ne ma Fallou, man maa ngi woon Rëbës, mais Moustapha Cissé Lo ak équipe am dañu jógee assemblée nationale ñëw di seet si prisonniers yi, mais comme suñu néeg bi daa am ay aspirateur, moom mooy tax néeg bi di sedd tuuti quoi, tàngoor bi wàññeeku. Léegi aspirateur bi li muy dégager, couloir bi mu ko doon sànni ci lañ jaar. Bi ñu ci jaaree mu am benn femme boo xam ni da doon traversé, bokk ci délégation député yi, mais bi ko chaleur bi duggee dafa daanu xam. Bi mu xamee lan la ci teg, da doon wàcc. Député yi fekkee loolu, gis loolu, mais waroon nañ mën a améliorer condition carcérale yi. Metti na, nit ñi ñu ngi ci biir kaso yi di fa souffrir. Moo tax tam les juges, les procureurs, les magistrats en quelque sorte war nañ bàyyi xel ci mandat de dépôt yi, parce que am na ñoo xam ni soxlawuñu mandat de dépôt. Mu ngi mel ni ñun suñu cas bi ñu jàppee, man je suis à Dakar, fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Pape Ablaye Touré étudiant la, Malick Biaye étudiant la, Thierno Alassane Sall, Thierno Alassane, Thierno Sall fii la dëkk. Xam nga mënoon nañ ñu bàyyi ñu dem suñu kër comme niñ ko defalee booy bi nga xam ne dafa yoroon 100 grammes yamba, procureur suñu kanam mu taxaw may ko liberté provisoire, ne ko demal sa kër ba mercredi nga ñëw ñu àtte la. Ñun mu ne ñu kaso lañ jëm ba mercredi ñu àtte ñu. Xool leen ñaari def-def yi, kii yamba la yoroon, ñun dañ doon déposer ji benn lettre de déclaration boo xam ni c'était noble, c'était un acte boo xam ni de bravoure, ay sénégalais yoo xam dañ jugoon rek pour seen réew tegu ci yoon, ñu yóbbu ñu mandat de dépôt. C'était pourquoi? Pour intimider ñu, pour jaxase ñoom suñuy njaboot, parce que famille yeeg yooyu après dañuy taxaw naan non combat bi lii nii naa jaru ko, da ngeen war a bàyyi parce que mbir yi nii dañ leen di sonal, dañ leen di sànq seen avenir, seen doom. Il faut que ñu xam ni àddina boo ci nekkee da nga war a xeex pour sa réew jëm ci kanam, parce que yonent bi moo ñu ko wax, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk, mooy xeex pour sa réew tegu ci yoon. Li ñuy wax rek, y a beaucoup de borom xam-xam yoo xam ne comme kuñ naan Frantz Fanon, damay dégg ñu koy wax naan Chaque génération doit, dans une relative opacité, de définir je ne sais quoi sa mission, de la remplir ou la trahir. Mais man loolu, bon, du ma taxaw, parce que dama naan man loolu xaw ma woon Frantz Fanon, dama nekk ci combat bi rek ñu wax ma loolu. Mais man loolu xamoon naa ko déjà, mu ngi doon bëmbi bëmbi sama xol. Li ma dugal ci combat bi daanaka ak sama moroom yu bëri loolu la, te xamuñu woon Frantz Fanon lan la bind, xamuñu woon beneen savant lu mu bind ci yu demee noonu. Ñun ñëpp dañuy lire ay mbir yoo xam ni day jëm ci loolu, di la wan ni carrément nit boo nekkee ci sa génération da nga war a xeex. Mais loolu Yàlla dafa def ñu xam ko, parce que ay bañkat lañ, dëkkub Lajoor lañ nekk, dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba lañ nekk. Kon waruñu bàyyi benn petite minorité di dal suñu kaw, di ñu réprimer ba pare di ñu nax, di jël suñu alal, bu wëlbatikoo buñ demaatee ci élection ñu leen di voter. Loolu waruñu ko nangooti. Sénégalais yi dañu war a xeex parce que seeni frères ñoo nekk ci kaso yi. Man jàngat bi ma def mooy la jeunesse sénégalaise, genn wàll gi ñu ngi ci kaso bi, genn wàll gi dee nañ ci géej gi, te loolu vraiment dafa ñaaw. Te li ma doon wax sànq, ñi dee ci géej gi muy 480 personnes, bëri na sax, ëpp na loolu parce que chiffre yi yokku na. Mais boobu ba léegi Macky Sall pipe wu ci moo lan la def, benn tweet la ci def pare ci. Loolu rek day wane ni ñoom sénégalais yi joxuñu leen benn importance. Seen bopp, seen politique bopp ak bu tubaab bi moo leen ñor. Moo tax sénégalais bu nekk war nga jël sa responsabilité, ndax li tax mën ngaa toog sa bërëb di liggéey ne man du ma xeex, du ma def dara, damay liggéey, concentré wu sama bopp. Nga liggéey ba pare, état jaar fa, li nga liggéeyoon yëpp mu nangu ko, parce que gis nañ ko fii. Am na ñoo xam ni bërki démb rek toj nañ seeni kër, te dañ ko liggéey, def ci fulla, def ci fayda, ñàkk ko. Du dëgg. Raison yooyu rek war na tax sénégalais bu nekk war nga jug nga xeex. Mais nag li ma leen doon expliquer tey, li taxoon ma gën a def vidéo bi, li ko gën a waral mooy dama bëgg dellusiwaat ci commissaire u Dakar Plateau, muy Khady Xemes Fall, parce que daf ma doon taqal d'outrage, di ma taqal ne dama ko saaga, te lépp dara du ci dëgg, muy ay feni neen. Mais li ma ci bëgg a wax rek mooy moom li mu def dafa grave. En tant que commissaire ngay agir ci turu sénégalais, ñëpp xam ni drogue mën a def ci bopp Sénégal, ci boppu être humain bi, ni ko yàmbaa mën a yàqee ndaw, ni yàmbaa mën a yàqee société. Nga dem Dakar Plateau, say agent jug dem interpeller ay nit, jàpp plus de 30 personnes yoo xam ne dañ leen fekkee 2 à 3 kilos day yàmbaa, ñu bokk nekkandoo foofu ci biir violon, ñu nekkandoo fa, seeni mbokk di jaabante, di dem ak a ñëw, ñun lépp ñu fekkee ko, gis ko. Pour nga bañ ñu kaas moo tax nga defeere ñu pare bàyyi ñooñu. Ana yàmbaa bi nga leen jàppee woon, te lu tax nga bàyyi leen? Loolu sénégalais dañ ci war a poser, teg seen baaraam, nga leeral loolu. Te loolu j'interpelle la justice sénégalaise. Khady Xemes Fall, commissaire bu Plateau, moo def lii, te Yàlla def na def nañ suñuy enquête ba xam ni moom ci boppam moo leen bàyyi, te bàyyi bi mu leen bàyyi neexul enquêteurs yi nga xam ni ñoo demoon jàppi leen. Parce que ci suñuy xibaar sax ñu ngi naan ñu am na ñu doon wax ci biir foofu, policiers yi naan bu fi fekkoon activistes yi lii mu def du ko def. Kon nañu leeralal lan moo tax mu def loolu. Di leen fàttali benn mbir ci biir bureau, toog nañ mu jékki-jékki fekk maa ngi yoroon xaalis, pour rek te dire, mu ne inspecteur bi daal ne ma: "Lu tax nga yor sa xaalis?" Ma ne ko: "Mais xaalis bi, gars yi dañoo xool gis ni sama xaalis la, ñu bàyyi ko man." Mu ne: "Ñi koy bàyyi leen ak seen xaalis rek, parce que dañuy génn di la sosal." Ma lay wax ni kenn du la sosal. Xam nga kiy sos mooy ki nga xam ni kenn saagawu ko, dañ ko wax dëgg, mu transformé ko en saaga, bëgg lor ay doomu jàmbur. Bu doon sa doom doog ko def, bu doon sa mbokk doog ko def. Kon il faut que ngeen ressaisir, delloo si waat seen xel, xam ni Sénégal ñoo ko bokk. Te tey leer na ma ni tey buñ ko xooloon ba xool ko, am na luñ bokk mën ak yow, ndax Sénégal dafa tuuti. Kon donc il faut que ñu respecté te il faut que ñu joxante cër. Waaye li may wax di ko interpeller tous les magistrats du Sénégal, la justice sénégalaise, maa ngi leen di wax ne leen Khady Xemes Fall jàpp na ay nit ñu yor plus de 2 kilos de yamba, mu leer nañ, ñu jàpp leen ba jël seen empreinte et tout. À la dernière minute mu bàyyi leen, te bi mu leen di bàyyi daf ñu déféré ñun les activistes ba pare soo ko bàyyi ñooñu, parce que bëgguloon ñu fekkee loolu. Loolu maa ngi interpeller tous les sénégalais ñu teg ci seen baaraam, te incha Allah fu ma dem, fu mu mën a doon, dinaa ko wax. Saa yu ma amee opportunité feeñ fu ma mën a feeñ, dinaa ko wax. Ku ma tàllal sa micro, dinaa réitérer samay propos, dinaa ko wax. Te maa ngi wax ni sénégalais yi nañ taxaw ci loolu, waratul mën a am ñu jàpp ay malfaiteurs, ay délinquants, di leen bàyyi par pression.
Yaakaar ni ñoom xanaa dañoo seen waajur yi dañoo gën waajur yi ñeneen ñi ci réew mi. Fii kenn gënu fi kenn. Ñun buñ ñu jàppee ci dépôt de lettre, képp koo xam dañ la jàpp ci yàmba, yow waroo fanaan sa kër. Mu ngi noonu, ñooñ ñoo jar a defeere. Mais les honnêtes citoyens yi nga xam dañuy dox ci ay causes yu noble, kenn waru leen def noonu. Di jeexalee samay kàddu rek di wax sénégalais yi ne leen ñoo lànk seen mission mooy lépp loo xam ne ni naqari na sénégalais yi, lépp loo xam sénégalais yi ñu ngi koy dund, ñu taxaw jàppale leen ci. Loolu mooy suñu mission. Di ci woo sénégalais yépp, di woo les pêcheurs ne leen combat bi jeexagul, parce que accords yi ba léegi yëngatuwul, Macky Sall waxu ci dara, te dañ ko war a annuler. Ces accords là, ça nous mène nulle part, daf ñuy appauvrir, di yokk les Français, te loolu dafa war a jeex ci réew mi. Suñu pétrole jëriñoo wuñ ko, suñu gaz jëriñoo wuñ ko, suñu zircon jëriñoo wuñ ko, suñu or. Yéen ñëpp gis ngeen Kédougou bokk na ci région yi gën a pauvre ci àddina, te fa la or bi nekk. Lii nag kenn xamul lan la. Sénégalais yi war nañ ci jóg, parce que tam aussi ñun war nañ bàyyee suñuy sët bu ñu ñëwee, ñu bàyyee leen benn Sénégal boo xam ne vraiment Sénégal de rêve lay doon quoi. Parce que sénégalais boo fi gis mu ngi bëgg dem bitim réew, mais bitim réew ku mel ni France amuñu dara, li ñu am yëpp fii lañ ko jëlee. Kon ngalla nañ am fulla ci suñu bopp, te mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Il faut que ñu taxaw ñun sénégalais yi, ñu jàmmaarloog suñu nguur yi ka fi nekk, teg leen ci dëgg, teg leen ci yoon, te mën na nekk. Mais Sénégal, li ma gën a metti rek mooy jeunesse bi, koo ci waxal rek mu ne la lii yàgg na fi, mënuñu ci dara, dañuy politique rek. Même les lanceurs d'alerte, on les traite de politiciens. Mais ma leen di wax benn mbir, ñoo lànk bu ngeen gisee li ko constitué muy ay parti politique ak ay mouvement, bu ngeen gisee loolu dara waralu ko lu dul mbooloo mooy doole. Te dafa am ay sujets yoo xam war nañ ci taxaw. J'ai entendu Barthélémy Dias di expliquer ni élection locale yi dañ ci war a dem. Loolu combat wu ñoo lànk la, combat wu activiste yi la. Vous savez pourquoi? Parce que nekkuñu ci dictature, dañu nekk ci réew moo xam ni dañ naan état de droit la. État de droit nag waruñu bàyyi ay maire seen mandat jeex depuis 3 ans, ñu war a dem élection, boobu ba léegi demuñu élection. Parce que lan li Macky Sall waxoon à RFI, xaw ma France 24, ci ay désiram lay xool pour bàyyi Khalifa Sall, ci ay désiram lay xool bu demee ba jekk ba teg li muy teg soogay dem ci élection. Mais loolu dafa war a dañ. Ana ñi nga xam ne ñoom ñoo war a, ana suñuy magistrat, ana la justice sénégalaise, ana constitution bi, kan moo koy défendre? Mais ñoom ñoo koy jalgati. Bu ñu wëlbatikoo naan la ay da nga jalgati constitution bi, da nga def lii, da nga def la, di tappale. Yooyu dafa war a deñ ci réew mi. Deux poids deux mesures, làq doom dër doom waratul am ci réew mi. Man loolu laa leen di wax, di leen wax ni Sénégal ñoo ko bokk, indiwuñu fitna ci réew mi, mais tam aussi ku nekk war nga jël sa responsabilité, parce que Sénégal mérité wul lii. Dëkk la boo xam ne vraiment, comme ni ñu koy waxee, civilisation yàgg na fi depuis suñu maam Thierno Souleymane Baal, yàgg na. Ñu ngi wax sax naan américains yi ñoo leen, suñu jigéen ñi fii ñoo leen njëkk voté. Xam nga yooyu yëpp ñu koy wax, kon yàgg nañoo yeewu. Lan moo ci des? Il faut que ñu am fulla suñu bopp, il faut que ñu taxaw gën a exigeant pour suñu nguur yi mën ñu respecté. Lii moo doon kàddu yi, di leen jéggalu ci bu fekkee am na lu ñagas lu ci am wala yu demee noonu, ñu ngi koy jéggalu di wax ni nit matul, mais suñu yéene rek mooy Sénégal bu jag, Sénégal bu baax, parce que Sénégal vraiment war na romb fii. Ñu ngi bokk ci pays yi gën a pauvre. Bu ñu doon lim pays yi gën a pauvre, Sénégal bu jëlul quatrième, cinquième lay jël. Loolu dafa ñaaw ci dëkk boo xam ni li mu am dafa bari. Ressources humaines bi rek, Sénégal ressources humaines bi mu am, bu fekkoon tappalewuñu, dañ ko teg ci yoon rek, dañuy avancer, asatuma la ressources minières yi. Kon donc il faut que sénégalais yi jël seen responsabilité. Dund bi metti na, nit ñi sonn nañ, talatuñu dara, dañuy xëy di daw suba ak ngoon, jeunesse bi kenn xamatul fooy taxaw. Xam nga valeurs yi mooy loolu. Kon sénégalais bu nekk war nga taxaw, nga jàppale xeexkat yi, nga ñu taxaw xeex, redresser suñu réew, tegaat ko ci yoon, parce que nag réew mu nekk doomu réew ma ñoo koy defar. Ñun lii rek moo ñu animé, comme ni ma leen ko waxee woon. Toog nañ xool ni réew mi di doxee du noonu, ñu jël suñu responsabilité, jug di xeex. Ñu ngi woo toute la jeunesse ñu ñëw jàppale ñu, te les familles itam ñu xam ni nit ku nekk dans la vie am nga sa choix. Da doon ñaaw ñu naan ñu ay sàcc ngeen, ay agresseur ngeen, mais lan lañ ñuy wax? Da ngeen di xeexal seen réew, ñu leen di jàpp, ñu leen di tëj kaso. Mais loolu c'est noble. Ñu ngi ñaan suñu famille ñu jàppale ñu, te xam ni état bi li mu jublu ci di ñu yóbbu kaso lii rek la, pour ngeen décourager, pour ngeen commencer di ñu diaboliser, pour ngeen di xuloog ñun, pour ngeen mere ñu ba ñu mën a teggi suñu tànk. Te man li ma gis, ay combattant laa gis yoo xam ni dara du tax ñu teggi seen tànk, parce que fi ñu jëm xam nañ ko, te li ñu bëgg xam nañ ko.
Sénégal meilleur lañ bëgg, Sénégal bu jëm ca kanam lañ bëgg, Sénégal boo xam ni bu ñu sénégalais bu ñuy respecté lañ bëgg, parce que mën nañ toog suñu réew, développer suñu réew te duñ dem fenn. Ñiy jël gaal yi, maa ngi leen di wax ne leen metti na jël gaal, dëgg la, comprendre nañ leen, xam nañ li tax ngeen koy def pour jéem a améliorer seen dund la, mais nañ leen toog fii ñu jàmmarloog suñu nguur yi, ñu faj li nga xam ni bëgg nañ ko faj. Maa leen di gërëm, di leen sant, di baal ñëpp ak di leen baal. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.